Contre Boy Niang wala yooyu di ñëwaat muy mel noonu, moom na ko wax teel a wax ay supporteram wala mu def ko bàyyi bëre. Bu fekkee dafa bëgg avance waat làmb ci kanam, lu nekk ci moom moo mu man moo ma gën a xam boppam. Na dem ba loolu deñ mu ñëw taxaw ak Franc daan moom leneen la, affaire suñu borom la. Mais bu ñëwee ba taxaw ba Balla Gaye def 100 mètres yi ba li muy def, nga xam ni Balla Gaye mi, parce que Balla Gaye géej naa def 100 mètres, géej naa def 100 mètres, géej naa def rotation, géej xam nga kon nga xam ni kii am na lu nekk ci moom. Même donte sax ñun waxuñu, xam nga, mais ñun ay mbër lañ. Loolu nag bu dañee ba dañ ba dañ, man ma wóor ne ma dañ na Balla Gaye mi ngi 100 % mënul nekk. Muy man, muy moom, muy Modou Lo, muy keneen ku fi nekk, mënatoo nekk 100 % parce que mënoo def carrière 20 ans di continuer di ko nekk. Ñun suñu rakk yi ñooñu fiy jëlee. Waaw, loolu moom mënul nekk, mais lu bon bon mu am 60 % wala 50 %. Balla Gaye mu am 40 % rek mun naa daan Franc. Mais nag est-ce que loolu après dina ko mën a tenir? Côté boobu la ñu waxee, mais bu dul loolu moom saa moom doo ko tiital kenn quoi.
Franc lan mooy yoonu làmb, moog Siteu wala moog Balla Gaye wala mu xaar combat Boy Niang?
Non, Franc daal boo bëggee dégg-dégg, mbër mu soxorul di analyser di wax, da nga koy waxal baax baaxam, nga xam ne daal toll ci ay guddeem. Guddi yi mu toll toll naa ci Balla Gaye, toll na ci Tapha Tine mii daanu tey, toll na ci Zos, tolloon na ci tey, xam nga, Tyson tolloon na ci, Tyson toll na ci bañ doon wax naan, jégal ma ci kàddu gi, ñu naan doon jumaay xawma Kaolack ji bu daanul Tyson du daanu. Yékini tolloon na ci ba ni góoma daanu daan la ak keneen ak keneen, da nga ciy tollu. Comprendre nga, mbër mu ne da nga ciy toll pour sa guddi guddeem la toll. Bu fekkee bëggoon ñuul ci soow mi daal wala nga xam nga ñaaw ci, da nga koy nangul li ko Yàlla may. Franc da nga koy nangu, man dama ko nangul. Man dem naa fii Gaston tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suma papa Gaston ma koy seeti, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ma demee di ko seeti, Makan mi may dégg doo bàyyi ma fenn. Au passage di ko nuyu, di nuyu Abdoulaye Ndiaye. Seet ba pare mu ne ma: "Ah, Franc de moo fi nekk." Ma ne ko: "Franc?" Mu ne ma: "Ah, loolu amul problème, mais nañ ma fay rek." Mu wax benn prix foofu, jour boobu sax maa waale sama combat, mu wax benn prix, ma ne ko: "Franc du ma ko jël ci loolu, loolu mooy fin de carrière. Kii dafa nekk ci yoon." Waaw, ma ne ko kii dafa nekk ci yoon, te nit nag bu nekkee ci yoon danga koy xam. Ñun ñëpp ay mbër lañ quoi. Ba Franc sax jox ma téléphone, nuyu ma quoi, ça ma ne ko: "Sa waay jërul xool wàcce baat, jërul yokku baat, xaalis daal mooy tax ma jël la." Parce que man xam naa li may wax, te li ma waxoon booba te Yàlla mi ma ciy dimbali. Te defe naa ni de ba ma ko waxee, xaw ma ku ma jëloon ma toog fii may wax ñeneen guy gi moo tàppet. Ma naan leen Malick da ko war a testé dopage ak Franc mii du toog buy bu la làmb ji du indi sees du nangam, gars yi di ma challenge. Mais Yàlla mi ma ci suturaal de. Nit doo soxor ci ku nit ku nekk yoon, da nga ko naan kii lii la mel nii, nii la mel, nii la, xam nga, comprendre nga, loolu mooy àdduna. Mais nag voilà.
Loolu mooy àddina. Muy combat ki nga xamante ni mooy Franc, donte ki nga xamante ni moom mooy Siteu également mu ngi koy laaj. Même Siteu sax bu demoon bay bëre moom foog mu pare aussi, parce que Siteu bu ma ko déggee démb ci live bi xaw na minimiser Franc.
Waaw, ma ñoom tey ñun mbëri xamante nañ. Ñun mbëri tey kenn ku ne ni ngay def ba jël combat yaa ko xam. Waaw, mais tey ku wéet xam sa bopp. Man moom nekkuma fi di citer benn mbër, man champion laa. Tey jii ñi nga tudd, ki nga tudd rek am na fu ma jaar ak moom. Kon defe naa ni champion la, du ma nekk di gis benn mbër naan lii ak lii. Mais ñun ñëpp mbër mu ci wéet bu avance Franc duggee sa kër, xam nga sa bopp, da nga koy jëlam doo ko jël. Man nag du ma ci waxal kenn. Waaw, mbër mu toll ci ay guddeem la daal. Waaw, mbër mu xam naa ni mbër mu toll ci ay guddeem la, te dégagement bi muy indi ci làmb gisuguma mbër bu ko indi ci làmb quoi. Waaw, mbër mu ne nag jaar na fi, mais dégagement bi muy indi ci làmb gisuguma mbër bu ko indi ci làmb de. Voilà, loolu nag waxin la quoi, waaw.
Xam naa ñu daane la ci tëj parenthèse lamb bi, Modou Lo Sa Thiès, gis nga keroog face to face bi, Baye Ndiaye ni mu indee si tradition, gis nañ Modou Lo tamit ne ko da ngay parax parax rek, parax parax rek nga mën. Est-ce que loolu du pièce aussi ci côté communication?
Non, mbër yi déggoo li ma la wax Ouzin, ñoom ñoo xam ni ñuy waxante ba jaay seen làmb. Mais tey Sa Thiès ay kilifaa ko yor, te di am na diir bu mu def ci làmb, te lii muy def nii tante na ko contre Eumeu Sène, da ko war a tantewaat, te ñaanuñu Yàlla mu ñàkk ko. Kon defe naa ay wax rek taxul Modou Lo nguus ko. Moom nag mooy xale yaa bëgg a jëli wala yaa bëgg a kii affaire yooyu bëgg a jëli di xaar non wala ngay njëkkante, loolu moom am na ñu ko yor, loolu moom côté boobu lañ koy bàyyal. Mais tamit da ngay parax pareexe yooyu lim doon def di am ndam na ko yokk bu mu ko wàññi. Yenn conseil da yàq sa làmb rek. Ah, yenn conseil moom da yàq sa làmb quoi.
Gars yi fa lañ toll si yow, avance dugg na wala mi ngi si yoon bi?
Waaw, léegi rek incha allah mun na am ci biir koor gi bu soobee Yàlla dinañ jël quoi pour fin saison bu soobee Yàlla.
Waaw, yow moom sa combat suñu combat ndax suñu mbër nga. Yow moom mbëru presse bi nga, mais mbëru sénégalais yëpp gars yi namm nañ loolu.
Waaw, non, yow sama waay nga, yow moom sama, yow sama rakk nga, sama waay nga, parce que tamit xam nga dañoo boole ay presse yu ñu bokk quoi. Moo tax chaque jour boo mu woowee rek damay bëgg di la nangul sa, xam nga, parce que kenn ku ne ci presse bi rek xam nga xarit boo xam ne am nga ko muy, xam nga, homme de public wala koo xam ne xam nga chaque jour ngay bëgg di ko jël. Yow da ngaa bokk ci ñooñu ko, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Alors ñu dugg ci actualité jamono bi nag, wàllu borom ñaari tur yi bari na trop, mais barki démb ñi nga xamante ni am benn organisation yu booloo ni dañuy xeex borom ñaari tur yi, Karim Xrum Xaax ak gàngooram taxaw fële ci même moment bi, même heure bi, di xeex wàllu lu ci bëri politique moo ëpp en tout cas ci discours ay nañ libéré Farba Ngom nangam nangam. Est-ce que gis nga ni loolu laal noo gisee loolu?
Non, Karim moom man ay waxam moom wax dëgg Yàlla Ouzin, man su ma sañoon sax bu may def émission du ma jox, parce que nit la koo xam ni tey man damay ragal moom buy seetaan boppam, est-ce que dina rus vaar yi ñu koy vaar tey. Ñi mu doon wax naan ñoo bon tey ñooñ la ne ñoo baax. Te dañ doon wax naan mag mu baax doon wax naan sa kàddu démb bu wuuteeg sa kàddu ren rek yow war nga xoolal sa bopp. Te moom xuma kàddu démb ma kàddu ren, mais Karim nit la koo xam ni moom buy wax sax danaan buy wax day jox boppam importance te amul importance. Buy wax day jox boppam benn nit koo xam ni yow man li ma gën a metti day débat ci diine te mun la indil benn ay alxuraan. Yonent bu jub sax mënu ko, yonent sa mënul sax, yonent bu jub du indi benn dalil, du indi benn aaya. Tey lii muy xeex naan góor jigéen xamul ban aaya wala ban saar la ko Yàlla wax ci alxuraan, xamu ko, wallaahi xamu ko. Wala mu laajte ko ba def émission mu doog koo wax, mais boo ko bettoon na ko fan la ko Yàlla wax ci alxuraan xamu ko. Nit ki nag bala ngay xeex dara danga koy xam. Yàlla nee na xam leen ma doog maa jaamu. Bala nga maa jaamu danga may xam, bala nga wax ci alxuraan danga koy xam. Mais Karim mooy nit koo xam ni dëgër na fit, dama Yàlla baal, mën naa sos, du wax dëgg te day xool nii rek bañ ko. Karim benn histoire la am, benn muy Ousmane Sonko. Tey jii xeexum góor jigéen bu demoon ba jël micro lu ñuy wax man Ousmane Sonko moom waxoon nangam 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 nangam. Tey jii bu demoon tey bañ am ku ñu rey sax bu ñu neen Ousmane Sonko nangam, mënul def plateau tuddul Ousmane Sonko. Te nag loolu bu ko bëggee détourner chaque jour dina dem ba am problème cancer ci xol bi te day rey ba Karim. Yàlla ma Yàlla baal, bu fekkoon Karim tey dafa dañ ko dafa dee ci kii, dafa dee ci politique bi nii avant ñuy xam Karim, kon euro lañ koy def, euro dañ koy defal ay monument di wax ci moom chaque jour, fekk përëm sax moo ko gën. Non si Yàlla ñu ko bàyyil nii war ñu jikkoom bañ xam ko, mais bu doon tey dafa dee ci biñ koy jàpp ak yoon da naan kii noo dëgg tax muy xeex nangam, fekk nag poosam moo tax muy xeex, poosam moo tax muy xeex. Mais nag nit daa am loo xam ne doo ko doxee ci dëkk, nit da ngay naturel xeex dara ànd ak ñoom dëggu, ñoo xam ne yow mii chaque jour yaay wax ci lii, mais di vaar buñ la vaaree chaque jour ñi nga doon wax naan du ma leen sax lim lu ne leen doon yàq, tey ñooñu la tourné àndawaat ak ñoom. Kon kooku ba nit la lu muy xeex. Karim bu ñu xeexoon góor jigéen ñi sax bañ criminaliser ko sax, Karim day ñëwaat di ci waxaat. Karim daal nit la ko waxoon wax dëgg Yàlla, tey laa ci mujj wax te du ma ci wax, du ma ko mottee waxtaan. Karim mos ngaa gis benn plateau mu toog ak ku am xam-xam? Du ko def.
Moom kese mooy toog.
Non, du ko def parce que xam na ni amul xam-xam bu mu waxee koo xam ne moom lay toogee ci plateau bi, moom mooy tànn ay émission toog di wax lu ko neex nag, lu ko neex lu ko te amul benn argument bu mu ko teg. Karim jàngul te amul benn argument bu mu ko teg, mais nag day nit koo xam ne xam nga war naa xoolaat boppam quoi.
Mais li ci nekk paradoxe, maa ngi koy wax sànq, maanaam ngay xeex wàllum góor jigéen même jour bi ñu koy xeexee, même moment bi yow nga choisir xeex leneen, te yow da nga naan xeex wàllu góor jigéen, kon ko finalement est-ce que moom.
Moom laa la wax. Non, loolu dañ ko, loolu da déggu da koo programmé, loolu yóbbu ko fa woon. Karim intérêt moo ko ñoom seen biir temps yi amuloon lu fiite woon ba naan am ñu leen jox, loolu la rek, loolu la. Mais Karim bu demee ba tourné TFM di fa toog di wax, mais moom waroon naa seetaat boppam quoi, ne moom est-ce que man la ak li mu yekk Youssou Ndour, ak li mu yekk Bouba Ndour, am li mu yekk waa TFM, mu deman ba toog TFM di wax. Non, dama naan non, kii du gor. Waaw, wallaahi dama naan kii du gor. Non, déggoo li ma la, dama naan kii du, déggoo li ma la, dama naan kii du gor sax la, du nit, du gor, du nit. Parce que tamit dama naan ay mbokkam ñu ngi dund lu metti. Ah non, si ñu ngi dund lu metti, bu dee am na ay doom, ay doomam ñu ngi dund lu metti, ni da ngay nekk gor. Waxi Karim daal nañ ko dagg te xam ne wax dëgg Yàlla.